محمد سرا وجهرا في برايا الصمد.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen mbokk yi ñuy topp ci seen chaîne bi di Wilaya TV. Tey jii ñu ngi 20 safar, ñu ngi fii ci résidence Cheikhul Khadim janook jumaa ji, war a ànd ak kilifa gu mag muy Serigne Bassirou Abdou Khadre Mbacké mi nga xam ne moom moo jiite comité d'organisation du Grand Magal de Touba, di porte-parole xalif général des Mourides ci ndigalub Serigne Mountakha Mbacké mi nga xam ne moom mooy xalif général des Mourides, mu war a yeewi mbooloom wilaya ci liggéey bu rafet bii ñu leen dénkoon di dalal ganu Cheikhul Khadim yi. Kon mbokk yi, ñu ànd wan leen yeewee bi niñ koy amalee. Bisimilah.
Auzu billahi samii alim min iblis shaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Bachir moom sëriñ Abdul Xaadir, noo ngi yëkkati ay kàddu di ko tàmbalee ci kàddu ñaan ak kàddu cant, jëmale ko ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne moo fi Sëriñ Touba te mat ko sëkk, di ko ñaanal bu wér, mu gën fee yàgg lool te mottali yéene yépp, naal yi te naal yeneen te mottali ko te nu ànd ko ak moom. Wa ma zalika alillahi bi azizin. Sëriñ bi di la sant bu baax itam ci taxawaay yi, lépp mat na ni nu ko baaxoo defee nag ci liggéey bu rëy bii nga xam ne danoo bokk ci ñi ñu tànn ngir ñu bay ci seenu laaj, noo ànd ko ak mbooloo yu bari, waaye mbooloo mi nu ci gën a jaxasool nag mbooy mbooloom waa Muxaddamatul Xidma. Ñu ngi nii toog, sëriñ Abdou Lahad Bousso Moutalib mi ngi nii toog, sëriñ Assane Mbeng ak jëwriñ yi ñoom ñëpp ñu ngi nii toog. Waa wilaay yi itam ci section yu wuute ba Banjul, Gambi, am na ñu fa jóge, ñu ngi nii ci salle bi ngir rek liggéey bi ñu doon jooxe. Danoo baaxoo woon saa yu matee nu teew fi seen kanam, taatan leen sunuy ndab, raxas ko ba mu set ngir ngeen duyal nu ko. Kàddu yi nag ñetti kàddu rekk la. Bu njëkk bi sëriñ Abdou Lahad Bousso Moutalib moo ko jël ci turu Muxaddamatul Xidma, ñoom ñi nga xam ne ñoo yore wormay jumaa ji ak li ko wër, te itam liggéey bi nga xam ne mooy màggal gi, lépp loo xam ne moo jëm ci teeru gan ñi ak dalal leen ak toppatoo leen ak gindi leen, ñu yore ko ak yeneen. Bu ñu noppee ñu jox sëriñ Mamoun Diop kàddu gi. Suñu noppee nag niñ ko baaxoo def rek, ñu taatan ndigal, ndénkaan, ndigle yi jóge ci yéen jëm si ci nun ngir nu man cee duy sunuy ndab ba mu fees. Kon loolu rek mooy kàddu yi. Kon duñu guddal, dañuy jox kàddu gi sëriñ Abdou Lahad Bousso Moutalib mu yëkkati ay kàddu ci turu daayira Muxaddamatul Xidma. Kon sëriñ Abdou Lahad, wala ci turu commission d'organisation yi itam, ndax mooy coordonnateur bi gannaaw sëriñ Cheikh Mariama Mbacké.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu ci nuyoo yi gën a tedd, di la siyaare bu baax a baax, di la jot li nuyoo ak siyaar ci kilifa gu mag gi Cheikh Mouhamadul Mountakha, ayyadahu llah wa nasara. Yooyu itam ñu lay ñaanal suñu borom doon la sàmm, aar la ba yan biñ la yan nga yenniku ko fa nga ko bëgg a yenniku, te ñu la koy yanoon itam am ci xel mu dal ak xol bu sedd. Ñu Ànd ko yow. Ginnaaw loolu sëriñ bi xam naa wax ji du gudd, xanaa seere rek lay doon, tam doon xëy na lu jaadu. Mbooloo mi yi nga boole muy wilaaya ak Muxaddamatul Xidma ñu composé wu ci commission organisation, ñu yoroon liggéey yu bari nag ci màggal gi, dalal gan ñi, di leen toppatoo ci ñaari kër yi ak cérémonie officielle bi, loolu lépp ñoo ko doon toppatoo. Ma lay seeral na ñoom de wax dëgg Yàlla dañ ci war a def lépp def nañ seen taxawaay manqué wul benn yoon ñoom ñëpp nag, ndax kenn ku nekk ci moom ñoom guddi ak bëccëg du noppalu ngir lu jagal liggéey bi, te it xam ne borom liggéey bi jar na ko. Léeg-léeg damay tase ak nit mu naan ma sëñ bi sonn ngeen, ma ne ko ëpp naa def, ndax ku xool bàyyi xel borom bis bi, bisam bi coono doo ko ci jàmbat. Te itam loolu ñi ngi ko nàmpe ci yow, ndax li ngay daj xamuñ lépp, waaye liñ ci gis rek xam ko ci rek doy na coono, ëpp na coono. Kon nag boo nekkee suñ kanam doon suñ kilifa di dox doxin woowu, ñun tam noonu rek lañ mën a def. Te ma lay seereel mbooloo mii yëpp noonu lañ doon doxee, moo xam Muxaddamatul Xidma la, moo xam wilaaya la, kenn par kenn, ndax juróomi fan yoo xam ne guddeeg bëccëg suba ak ngoon du noppalu lañ fi nekkoon ba liggéey bi jeex démb ñu nekk nii sa kanam. Xanaa li ma ci seere rek mooy diggante Muxaddamatul Xidma ak wilaaya, li nga waxoon rek ci cérémonie bi moo ci nekk, ànd gi ñu ànd ngir Yàlla la, ndax mi ngi bëgg a yàgg te saa su ne alhamdulilah la ñuy wax. Xanaa nga dolli ñee ñaanal rek loolu gën a yàgg, gën a sax. Di la xamal ne itam ñun fu ñu mën a nekk ay taalibe Sëñ Tuubaa lañu doon yu koy liggéeyal itam te di ko teg ci kaw ndigal. Kon nag ñi lay wax ne la ci turu ñaari mbooloo yii, ginnaaw bu commission bi jàllee, ñu ngi sa wet di la déglu ci liggéey bi ñu lay liggéeyloo. Waxtu woon ñu jóg incha allah dinañ jóg, loo ñu sant itam danañ ko defee ni ñu ko war a defee. Kon daal ñoo bañ a guddal, di sant ñëpp nag, sama sant bopp man, rawatina nag kilifay wilaaya yi ak kilifay Muxaddamatul Xidma, ndax wax dëgg Yàlla kenn ku ne bàyyi nga xel liggéey bi ba luñ la wax ne lii yaa ko féetewoo du tardé benn yoon, doo ci xaar kenn. Te it kenn ku ne bàyyi na sa xel moroom, jàppante, fonkante, léeg-léeg sax doo xam ko jiite, te loolu lu am solo la. Ñu xam ne kon àddina nekku ci te gisuñ ci suñ bopp itam. Sëriñ bi nga ñaanal ñu buñ ci gis suñ bopp mukk, nañ ci gis giñ ci liggéey ki ñuy liggéeyal muy Seexul Xadiim. Xanaa di tëjee rek di la dellu di la ñaanal, di ñaanal mbooloo mii ñu daje ci ak ngërëmu Sëriñ Tuubaa, fekkewaat ko at yu baree bari, suñu borom faj aju yëpp saahir ak baatin ci barke Borom Tuubaa.
Sëriñ bi nu ndey ñaan yi nga xam ni moom la bokk yi jiital muy sëriñ Bachir ak sëriñ Abdul Ahad, du nu ci dellu si di guddal, dañuy wax amiin, yal na ko Yàlla nangu. Muy yi ñu la jëmale ak yi jëmale sa kilifa bopp gi di kilifa yoon wi, te jullit yëpp xaj ci biir ñaan gi, bu ko Yàlla nangoo yàlla na ko def. Nun nag sëriñ bi nuyu bi la war a na nuyu nun waa wilaaya, am nuyoo da ko fee jiitu bu ëpp doole sunu bas, nu bëgg a dugal sunu nuyoo rek ci nuyoo boobu. Wax naa la léegi ni la sëriñ Abdourahman léegi laa ko jot, mu ne ma na nga ma nuyul sëriñ Bachir te siyaaral ma ko te xamalal ma ko ni lam yónnee woon yegsi na.
Bi mu coupé ba noppi mu woote waat ne ma nee ko maa ngi sàkku mu ñaanalal ma daayira bi te ñaanalal ma njaboot gi. Loolu nag sunu yitte yëpp dugal nañ ko ci, ndax xam nañ li mu nu yéene ak fi mu ko mbooloo mi toll. Sëriñ bi nun day xam nañ ni ko xat nga, xam nañ ni ko toggooy coono nga, te it dese na la ay jataay ci kanam. Ba tax na dañ lay ñeewante lool ci jataay bi, waaye ndaw ñi nga jàkkaar lool ñooy ñoo xam ni dañoo jàpp ni jataay bii ñu jàkkaarloog yow ñoom ci la seenu màggal di door a sottee. Seenu xër rek moo ko waral, waaye ñeewante nañ say coono lool. Waaye ñoom bu ñu fi bàyyi ko ni jàkkaarloo na Sëriñ Bachiru mu ñaanal nu, ci la ñuy door a yége ni nekkati seenu màggal mat na. Nu di la seedeel nu itam kàddu yu dëggu yu leer yi Sëriñ Abdul Ahad yëkkati suñu diggante ak Muxaddamatul Xidma. Ñoom day la Sëriñ Daam waxante woon ak Sëriñ Mbàkke Buso. Sëriñ Daam ni Sëriñ Mbàkke Buso ma gën a jege, Sëriñ Mbàkke Buso ni Sëriñ Daama ma jiitu. Muy lu rafet ci seeni diggante akuk jaxasoog ànd ak yéenente. Muxaddamatul Xidma ñoom day dañoo jige ba noppi bokk ci ñi jiitu. Waaye loolu lépp nag àndewuñ ko ak nun, wanuñu nu ni ñoom say bokk lañu, waaye dañoo ànd ak nun ci bokk bëgg lu baax rek. Dañoo ànd ak nun ci bokk bëgg lu baax képp, ci njiitul Sëriñ Afiya ak Sëriñ Abdullah mii nekk ci waar wi ak équipe bi mu ko àndal. Ñoom ni ñu ànde ak bokk yi ñu bokkal kuréelu bu Muxaddamatul Xidma yi, ñoom sëñ Asan Mbeng, Ablaye Jóob ak ñi demee noonu, nga xam ni sëntuñu Buso, ni ñu àndee ak ñoom ci biir kuréel gi noonu lañu ànd si ak nun waa wilaaya. Muy ànd gu rafet goo xam ni xarma yàlla amu ci, wanewuñ ci seen bopp, wutuñu ci ab cër, bëgg lu baax rek lañu ànde. Loolu moom noonu la koy seedeel bu baax a baax. Di la wax nag ni sëriñ bi nun day lépp lu sëñ Tuubaa bëgg man nan ko, te lu la sëriñ bi wax deenu ko def. Engagement boobu daal lan toogaalee fi, lu sëñ Tuubaa bëgg daal man nan ko, te lu la sëriñ bi wax deenu ko def. Mënunoo fàtte mukk nag bu toogee fii sëriñ Cheikh Marème Mbacké, ndax moo tànnan ni nanu ñëw taxaw ci bis bii, taxawal ci yoon wépp, ndax yëfi yoon wépp dafa fekk ni nag lu ne day ne ci loxo, ndax ñépp mënuñoo bokk di def lépp. Mu tànn nu ni ñëw leen taxaw fii, taxawal fi yoon wépp, xam ni yëf yi ñépp ngeen yor. Waaye loola nag kat lam nu ko doon yéene yéene te di ko bëgg te rafet njort ci nun, ci sëg juboo dong la ba nana amee nag. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin, noo ngi lay sant bu baax a baax Mbàkke, ndax yëg nañ ni màggal gi moom bokk nañu ci ñii taxaw, te yoon wi ab taxawaay rek la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu bokk yu tedd yi fi teew yépp, di suñu bokki taalibe bi, di waa daaira Muqaddamatul Xidma ak waa daaira Wilaaya gi nga xam ne ñoom la ñëw di leen yeewi si. Daanaka sax li ma waroon wax lépp dangeen ma ko waxal ba bu ma ci dolliwaatee kàddu sax xamu fu ma lu ma ci war dolli. Sëñ Abdou Lahad dégg nañ kàddu yu baax, dëggu na, rafet na, matale na, te xam na ne dëggale ci yéen. Ndax Sëñ Abdou Lahad daa wax naan nit dana wax lu gëmut waaye du ko jëf, te liggéey baa ngi bëgg yàgg, ndax at mañ tàmbalee liggéey bi ba ma ko Cheikh Mouhamadou Lamine Bara waxee, suñ Cheikh Marème yaakaar naa bokk na ci ñi ma ci jëkk waxal, bëru ñaari di ñett wala muy kenn ka. Booba waxoon na ma ci kàddu gu diis, ndax booba fekk na Liggéeyu jumaa ji ma sëñ bi jiitalaat tey boo fekk na Cheikh Mouhamadou Lamine Bara yëkkati ko teg ko ci sama loxo, yaakaar naa yor naa ko ñeenti weer xawma juróom, mu xaw a diis ci man, ma sàkku ci moom mu woowee falal ma ko, ma àggal li ci des. Ba ñu àggee ci màggal ga ba ma ko waxee suñu Cheikh ne ma liggéey bu la suñ ma sa dénk de bii ci gën a diis màggal gi, ndax luy wéy lay doon moo tax te it lu diis la ndax yëfi yoon bépp Yàlla defit mu ne waaye nag lu yomb lay doon ndax ñu ko mën a defee fi, ñu ko mën a def nag nañ ko tànn ci biir yoon bi rek te bañ cee indi parparloo. Moom Yàlla def na nit ku am dogu la, xawiyul azima la. Booba am nañu ñëw fii ñu jege Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ñëw ci man ne ma sëñ Bara ñu yebal ci yow ne dañoo bëgg nga dugal ñu ci liggéeyu màggal gi, ma boole leen ak moom. Bañ demee yaakaar naa kàddu yam leen wax ñooy jaaratuñ fi, ndax dana leen sëñ Bara day sëñ Tuubaa, li tax mu sëñ Tuubaa nag moo tax mu jël liggéey bi jox ko sëñ Basiiru mi. Kon jëfi sëñ Tuubaa la ñëpp ko bokk, du yëfi kër, yëfi sëñ Tuubaa la. Mu tànn Moukhaddamatoul Khidma, tànn wilaaya. Li ci gën a sedd sama xol nag mooy boobu ba nëgë ni mi ngi bëgg a yàgg, waaye kenn mës a wéet ak man kalaam na sama morom, waxuma nag waxi bit ma di ko dégg. Kon wa nazaanaa maa fii suduurihim jooyu Sëñ Tuubaa waxoon min xillin astafurlah suñ doon wax ci Alxuraan wa nazaanaa maa fii suduurihim min xillin ixwaanan, kon loolu am na ci yéen. Ci xasida safar yi maa ngi koy wax barki démb, aw rastani mawaahibal akyaasi yaa man yunawwiru suduura fii qiyaasi. Coono bi nag ma xaw a jàpp moo tax moom ngeen jéggal ma yenn njuumte yi sappul lisaan yi, waaye ñu ngi leen di sant bu baax. Kon sëñ Mamoun yow wax ci turu wilaaya, maa ngi yóbbante ak nuyoo bu baax ak cant ak ngërëm di ko jëme ci sëriñ Abdourahmane moom mi nga xam ne mooy seen kilifa di kenn ci ñun, ndax diggante sëriñ Cheikh Sëriñ Bukhari Cheikh Mouhamadou Moustapha moo leen boole woon. Sëriñ Cheikh jàpp ko lool, jàpp yaakaar naa bu ma juumut fi mu ko tegoon ci doomu Sëriñ Tuubaa tegu fa kenn. Te Sëriñ Saliou moom Sëriñ Modou Moussa moom ko nett, ndax man fekkee moom am naa ci lu ma dégg rek, waaye Sëriñ Saliou Sëriñ Modou Moussa moo ma Sëriñ Fall Sëriñ Sow ak Sëriñ Moustapha Sëriñ Bukhari ak ñeneen ñu bari ci bokk ñoo fa nekk. Waaye ci biir wax ja loolu wax mu ne Sëriñ Cheikh fi mu teg Sëriñ Bukhari tegu fa kenn, la ci des sax du ma ko mën a nett ndax du waxi mbooloo, waaye àdduna sépp xam nañ ko. Sëriñ Bukhari itam amutoon sago ci moom ak cofeelam moo dem balaw ci ay doom diggam ak Sëriñ Mbàkke. Xam ngeen ne ba Sëriñ Bukhari doonugul xalifa, Sëriñ daal ne fi mel na moom laa mas a gis mu liggéeyloo ko ay ci biir këram. Néeg bu man mi dëkk naa ci bi ak benn ma sañ sama kër yàggu fee jóge, ma nga baax daal sax xam naa Sëriñ Cheikh dafa barkeeloon. Kon diggante bi dafa yàgg. Waaye itam la ci gën a yéeme mooy ak Cheikh Mouhamadou Moustapha li ñuy tuddee daayira moo ko njëkk a sos, yàgg na, xam naa yéen ma gën a xam dat bi dama ci bañ a juum, muy diwaanu murid yi yaakaar na tuddoon booba kilifa yoon wépp buñ lay lima ña ca bokkoon danga naan ñi mënuñu bokk ci daayira. Kon daayira nañ xam ne aw yoon la wu yóbbu ni ci Yàlla. Kon bu Yàlla defee dem ba Serigne Cheikh indiwaat daayira ci anam gi mu ko indee ba ñëpp di ko ci royaat ci yoon wi, kon ba mu koy sos bu ngeen ko seetloo sax tudd ci tur Daaru Xudoos yëfi murid yi da ko defoon. Kon amoon na Basiiru loolu, kon xamoon na ne àdduna dana dox ba seen mbooloo mii di liggéey ci màggal gi. Kon bu Yàlla defee Serigne Mbacké Soxna Lo ñëw taxawal ci lim ci taxawal am agsiwaat fii tey ak ñi fi jaar ñëpp, Kon loolu yéen sant leen Yàlla bu baax te xam ne Sëñ Cheikh ba muy xalaat daayira lam ci jubloon mooy nit ñi di dimbalante, loolu la jiitaloon sax daanaka ak école yi. Kon loolu kon amu ci dara lu mu jëmi woon ci boppam, yoonu Sëñ Tuubaa bi taxoon. Kon jàppale ne jumtuwaay Sëñ Tuubaa ngeen te liggéey bi itam taxawaay bi ngeen ci taxaw li ma ci xam bari na lool bopp, waaye gan ñi ñu leen di booleel li ñuy seere ci ni ngeen leen di taxawoo wuutewu leen ak Cheikh Mouhamadou Mountakha moo nekk ci biir ngeen di ko taxaw. Te loolu ak cant la, ndax Sëñ Abdou daa wax naan ku la yaakaaru ku ne sam nawle, kon ñii fi ñëw suñu nawle lañ, sam nawle nag kon ni ngeen leen di taxaw rafet na. Moo tax waa Moukhaddamatoul Khidma wax naa leen ko keroog, nee naa leen ñoo yéen ñoo ci yem bu àtte, ndax bu ko sëñ banoon li may doyloo doyloo moo koy defal boppam. Man mi itam bu doon lu ma defal ñëpp kon maa fi taxaw sama bopp di ko def, waaye ndegam mënuma ko nag yéene ma ci wutu war sa Souleymane Daouda rek lay doon. Kon ñu ngi leen santaat bu baax, leen gërëm, di ñaan mbooloo mi itam loolu ci sëñ bi dafa wax luy jëm kanam rek lay doon, ndax ci Sëñ Tuubaa da jëm, te Sëñ Tuubaa lenn lu jëm ci moom luy dellu ginnaaw doom day gën a jëm kanam di gën a dox, rawatina màggal gii nga xam ne ci ngeen di jëf. Te Sëñ Buxaari moo wax ne Cheikh Mouhamadou Moustapha moo ko waxoon ne ko ci làmmiñam laa ko dégg, ne ko sa baay de nee na ma jaamu Yàlla baaxee na fu ne waaye sakk na Tuubaa. Daan ne ko sama bis bii itam buñ demee ba ëllëg àjjana amutu bis, Yàlla suñ borom, waaye nag Yàlla suñ borom ci kàttanam moom ma bindoon àdduna bind alaaxira xam na waxtu moom daa jot. Saa su bis bi agsiwaatee képp koo xam ne yaa ngi àjjana danga yëg xewul gu dolli ko waat ci yow boo xam ne danga xam ne sonn nga daa sonn ci màggal gi moo la ko may. Kon na leen wóore màggal gi moom du ko waaye sëf rek attan na ko, boo ku ci def positif lu néew néew, ndax Sëñ Saliou waxoon ne Sëñ Tuubaa nee na ñaar buñ dendee kii di ko fonk kii di ko ñàkk fonk, faw ka ko fonk di gis lu muy tiime ka jeex. Loolu kon doy na sëkk. Ñu ngi leen ñaan ñu yàgg koo ànd, ndax lii kat liggéey la boo xam ne ni mu nosoo nii nañ xam ne nii rek la war a demee, ndax am na ñu fi jëkkoon te yàgg yàgg itam ñun ñëpp dañuy dem ba kenn du fi nekk, ndax kullu nafsin zaa'iqatul mawt kullu shay'in haalikun illaa wajhahu kullu man alayhaa faanin. Waaye li am solo nag mooy mbirum Sëriñ Tuubaa lépp lu ñu ci def rek bu Pastef bi jiitoo ñu nos ko ba ku accepté du sonn ci yow. Waaye nag ñu ngi ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa Yàlla nañ ko taxaw ay at at, ndax lu mu gën a yàgg tuyaaba ji gën a bari, te ëllëg moom kenn du fa doyle dara, ndax la ci Sëriñ Tuubaa waxoon dafa waxoon ne barsàq yaar rek xew maw ak fuuyu, ndax ci bari la day fuuyu ak lam yore, ndax xamul kañ la coobare buur bi di ñëw, te ku jeexal moo rek fa amul may amul sarxe. Kon nag loolu suñ borom wax ci Alxuraan la Sëriñ Tuubaa wax ci Masaalik ne ñi nekk ci kaw suuf muñ leen pëkk pëkk ñëpp jug leen, ana lu ngeen bëgg? Ñëpp li ñu maase ci wax mooy delluwaat àdduna ngir man faa jëfaat lu mu néew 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 loo xam ne danañ jëriñ. Wa arxabul ashya'i lil amwaati raddun ila dunya ma'a al xayaati walaw suwi'atan faqad li ya'malu saalihatan tanfa'uhum in qafalu. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax te xam ne lu baax dooyu liggéey Sëriñ Tuubaa itam lay Sëriñ Saliou daa wax rek, du ma ci yërëm kenn, ndax xam naa ne xam naa la ma Sëriñ Tuubaa la Sëriñ Tuubaa di fay. Ñoom ñii nag la Sëriñ Jaay bu so loo ko Alxaaji Sëriñ Buso Ilimaan waxoon rek, dangaa toog ci xolu murid, yéen da ngeen toog ci xolu murid yi. Kon dañuy ñaan ñu yàgg koo ànd ci kanamu Cheikh Mouhamadou Mountakha moom mi nga xam ne nag diggam ak Sëriñ Cheikh moom yéen sax lu ngeen ko xam-xam man mi ko gën a jege maa ko gën a xam, amul sago ci moom, ndax si seen diggante dafa xóot yàgg ñu jaxasoo. Sëriñ Cheikh fonkoon ko lool, daana wax ne Sëriñ Mountakha de boroom xel la, Nit nett na ko, fonkoon na ko lool. Sëriñ Muntaxa it amul sago ci Sëriñ Seex, comme gis nga bokk Sëriñ Seex rek yow lay gën a fonk ci doom ji ko jur, mooy Yàllaa ko def ci seen diggante. Kon jàpp leen ne bu ngeen ko daa def ngir Sëriñ Tuubaa itam defaat ko ngir moom rek jar na ko. Kon nañ gën a nammaat possible te jëf moom, ndax bii ci guddi ne 4 heures du matin guddi màgg gi barki bi daa fanaan ci njàng mi bët set. Guddi ga ko jëkk itam génnu ci saal ba ma ngi ci saal ba bët set ñaari guddi. Kon day mel ne jëf ju baax bu doon doy kon moom doyul na sëkk, ndax waxuma li mu def bi mu fi nekkee Sëriñ Tuubaa, waaye la ko jëkk lan defal ay kilifaam ak lim jaamu Yàlla lépp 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 ak lim am ci tuyaaba yëpp yëpp, te bis bu sot lu mu jëf fàtte na ko, day mel ne kuy door a tàmbali ku ne ci ginnaaw amoo wenn lay, ndax doo fekk ci tay mukk ci tayal lu mu xat-xat-xat bu génnee ci daayira yi boo agsee di ko siyaar, te li mu wax mën ngeen koo seetlu, bu nekku ci mbooloo boo ko fekkee ci biir ne da ngay fekk mu yóbbu jukki, da nga ko fekk mu jàng tut taxaw waxe yow booy dem mu jëlaat téere bi. Kon loolu moom dundu malaayika lay dund, loolu suñ borom ko defal, ndax xam ngeen ne malaayika yi duñ lekk duñ naan, waaye Cheikh Mouhamadou Mountakha ko xamoon li muy jëfandikoo ni néewee ci ngay gëmee si ku baax ki nam daa def. Ndax dégg ngeen ko ci Sëriñ Cheikh Fatak ci bànn boobu ci xalwatu mu yaakaar na juróom-ñett fan yi mu ne juróom-ñett fan yëpp dara dugg ci biir néeg ba, du lekk du naan. Loolu nag nitu Yàlla ay àgg foofu day dem ba sax ba ruux gi day ëpp doole jëmm ji, nga xam ne boo lekkul naanoo du la wàññi dara. Te loolu man xam naa ko ci doomu Sëriñ Tuubaa, ndax Sëriñ Buxaari mos sa tiimu ñam ba bu jugee doo mën a xam-xam jëfandikoo, mënoo fexe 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 ba xam ko. Léeg-léeg sax nit ñi dañ ko nettali, waaye loolu lu wér la. Jàpp na ne benn nit mënu ko lekk. Kon ñu ngi yemale foofu kàddu yi ndax buñ ko toppee du jeex. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Amiin yaa rabbal alamin. Amiin yaa rabbal alamin. Amiin. Amiin yaa rabbal amiin. Amiin. Amiin yaa rabbal alamin. Amiin yaa rabbal alamin. Amiin yaa rabbal alamin. Wér amiin amiin amiin. Jërëjëf Mbacke.
محمد سرا وجهرا.